Dégg mu naa yoonu murit li ci ëpp aj li ci ëpp boo ko gisee day mel ni yëfi dof la. Aj, xoola aj ni mu baaxe, te da ngay dem di wër ab bâtiment, di daw sànni ay xeer et cetera. Lam fay def lépp rationnellement mënoo ko expliquer, te aj dafay dugal nit àjjana. Sëriñ Tuubaa itam, nit ki moom boppam, du jaamu kenn, am xam-xam, mën a liggéey, am kàttan, mën a am indépendance, yow nga jël sa bopp jébbal ko sëriñ bi. Sëñ bi, loolu la nga ca war a jële mooy sa aajo faju saa yi rek baati. Léegi nag aajo joojuy faju ci yéen di faju ci ñëpp, nga xam ni gisoo benn murit boo xam ne bii la mu jëf ci yoonu murit da koo taxawalaakaana, da koo wàññi, dafa tax amul kër wala amul oto wala ay aajoom fajuwul. Ka la gën a jëf ci yoon wi moo la gën a tedd. Léegi nag ñu toll ci jamono joo xam ne njub googu ak mbaax googu des cee bëgg xëpp suuf, wane ni jox sa alal sëriñ bi da lay exploité, sëriñ si dañuy naxee, sëriñ si nangam nangam, pour pas-pasub yoonu murit dajjeeku. Te bu pas-pasub mu yoonu murit dajjeekoo fii réew mi, l'islam dajjeeku na. Du yem ci l'islam dajjeeku de, ndax yoonu murit fondement bi mooy sëriñ bee ko waxal boppam. Dafa wax ni: in kunta saailan an tasawufi li kay tuadda min dawi taarufi, fa li tasawufi usulun turafu tisatu ashya la daa man yaaraf. Dafa mel ni yow mi bëgg a xam lan mooy yoonu murit ba bokk ci nit ñu baax ñi, yoonu murit juróom-ñeenti kenn la, juróom-ñeent. Te juróom-ñeent yii boo ko moyee ci lislaam, zéro moo fay des. Kon yoonu murit égal islam. Dafa wax ni talaasumul kitab.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Da ngeen góor gi, da ngeen kéefër gu mag bi mu génnee ci làmmiñam, da ngeen kufriyaat yi nga xamante ni wax na ko. Lu ko yóbbee lii rek, lu tax muy wax kufriyaat yi, du dara, maanaam bëgg a layal bokkaale moo tax mu àgg fii tey di neenal li nga xam ne moom mooy sha'airullah, di ŋàññi, maanaam waxam lu mu wundu mooy ŋàññi jaamu Yàlla bi nga xam ne moom la Yàlla digle. Lu ko yóbbee loolu nag du dara, mooy layal ab sëriñam, layal bokkaale ya ñuy bokkaale seeni sëriñ. Ndax ñoom ahlul bidaa, bokkaale ka tasawuf, dañuy fas ba noppi doog a wëri dalil. Léegi nag ñoom seen bokkaale yi ñuy def léegi, ñoom buñ ko bëggee layal dañuy xool mbir yi nga xam ne moom la Yàlla digle, moom la ñuy jéem a tollooleeg seen bokkaale yi ñuy def. Wax ju réy ji naka la mën a génnee ci làmmiñu ab jullit ngir layal rek, ngir layal ab bokkaale? Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci aji màkk, ci wër Kaaba, dañoo am ay dalil yu leer ci Alquran ak sunna. Yàlla mu ne: wal yatawafu bil bayti al atiq. Yàlla moo digle ñu tawaaf Kaaba, donte ab xeer la, donte ab miir la, donte ab, Yàlla moo ko digle. Comme loolu da ngaa jooxe digle Yàlla, dangaa jaamu Yàlla. Foofu amul benn bokkaal bu fa am, au contraire da nga jaamu Yàlla. Suñu yoon newul ba xam miir la, ciment la, garab la, suñu yoon newu ci. Moo tax Omar ibn Xataab ba mu daan fóon xeer wa ca Kaaba gi, dafa ne: innaka la aalamu annaka xajaran, damaa xam ne yow ab xeer nga boo xam ni doo jëriñ doo lor. Bu dul woon yonente bi lu mu ma digal ma fóon la, duma la fóon. Dafa jooxe ndigalu yonente bi, waaye xam na ni xeer bi xeer la. Kaaba gi tey sañoo waat ci Kaaba parce que dafa xaram, parce que xeer la ak ciment, mais wër ko nga sañ parce que Yàlla moo la digal nga def ko. Kantaa yow jébbalu bii ngay saxal ci borom bi subhaanahu wa taala, sa jébbalu sëriñ bi tax ngay wax sa wax ju rëy bi, ju bon ji. Sa jébbalu jooju bokkaale bu rëy la, Yàlla moo ko tere ci Alquran ak sunna. Ndax Yàlla mu ne: waabudullaha wala tushriku bi shay'a, da ngeen jaamu Yàlla, bu leen ko bokkaale ak dara. Yàlla moo la tere bokkaale. Bokkaale mooy jël lu Yàlla moom jox ko mbindeef. Yàlla moom jébbal, moom sa jëmm, jëmm ji waroo ko jël jox ko keneen ku dul Yàlla. Ndax Yàlla moom jëmm ji, Yàlla moo ko defar. Yàlla jëmm ji ca la muy nekk suba ak ngoon Yàllaa ko xam. Jëmm ji fa muy dugg la muy yëg Yàllaa ko xam, sëriñ bi xamu ci dara.
Moo tax soo jëlee jëmm jooju jébbal ko sëriñ bi, yow da ngaa bokkaale Yàlla, ndax da ngaa jël la Yàlla moom jox ko mbindeef. Kanta aji Màkka bii ngay wax, tawaaf bii ngay wax, Yàlla moo ko diglee. Walillahi ala nnaasi xijjil bayt man istataa ilayhi sabila. Yàlla moo digle ngeen aji néeg bi, ngeen wër ko. Yàlla wax ci Ibrahim, Ismail. Nekkul jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañuy tàmbalee wër Kaaba, jamono Ismail ak Ibrahim. Wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baytiya littaifin wal aakifina war rukkai sujud. Ñoo digal Ibrahima, Ismail ñu laabal Kaaba gi ñeel ña fay ñëw di ko wër ak ñoo xam dañuy ñëw di julli, di jublu ci Kaaba gi. Lii ay preuve la, Yàlla moo digle ñu wër Kaaba. Léegi sa jébbalu bii ngay daganal dafa xaraam ci diine lislaam, Yàlla moo ko tere ndax bokkaale Yàlla la. Xoolal lu mu jël, mooy bakkaar bu gën a mag bu Yàlla gën a bañ, moom la jël di ko dendaleeg tawaaf Kaaba. Sa jébbalu bii ngay jébbalu sa sëriñ, ku ci faatu safara fa ngay dugg, doo génn. Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar. Ku faatu ci jébbal sa bopp ab sëriñ, boo dewee sawara fa ngay dugg, fa ngay sax, doo fa génn. Yàlla araamal na caw aljanna. Xoolal fu ñuy àgg, xoolal fan la ñuy àgg nii. Yàlla ko Yàlla jubal.